Salaamaaleykum wa rahmatulah, bëgg naa leen baax a baax. Pro duglu naa la de, nga ne yow di nga jël décision pour population bi nga xam dañoo nekk Casamance te nekk ci zone boo xamante ni amuñ sécurité, di nga ànd ak président de la, di nga jaag président de la République, yéen ngi waxtaan pour yow di nga jël engagement pour nga dem fa génn leen situation yi nekk.
Naby Vision.
Pro, li nga wax am nga ci droit, am nga ci sañ-sañ, waaye pro dafa am loo xam ne man dama ko nemmee ko ci yow, xaw ma nag patriote yi nemmee ko dañu. Pro, sa kaaraange gii da nga koy fooyee. Pro, gis nga foofu nag zone boobu boo fay dem dañoo bëgg nga xale militaire yi xoolal man kaw ak suuf laa bëgg ñu koy kaw ak suuf, kaw geeg suuf gi yëpp nañ ko garanti. Xoolal ngelaw bu yëngutoo sax nañ xam ne lii ngelaw la, ngelaw lii waaj yëngatu mi ngi bëgg a am. Pour sa kaaraange gii ngay fooyee bàyyi ko, bàyyi ko tey, bàyyi ko ëllëg. Ci kaaraange kenn du ko fooyee. Xoolal gis nga zone boobu noonu zone bu doy waar la, yow yaa ko wax, xam nga kon la fa nekk. Ngal la nag boo fay dem bul maye dara. Militaire yi nañ garanti kaw ak suuf, man lii laa lay wax, militaire yi kaw ak suuf nañ ko garanti. Xool bu baax a baax a baax a baax, xool sa tànk sax boo ko teggee di teg, boo la ñoo teg nañ xool foofu ndax ndeel aw ndeel nekk fa, aw ndeel nekk fa, ndeel wuñu fa sol nekk fa, ndax touriste yi baaxul, suñ xol yi bon nan, yow la ñuy bañ a gis, rey laa lekk bu laax nag lañ ñemale. Te annonce bii nga def nag, ah bu moo sañoon sax da nga yolleeku nank sa dugg fa, waaye doo ko def ndax wóor à tout moment mën nañu jël seen matuwaay. Pro, xoolal nag bu baax a baax situation yi ngay waaj dugg. Waaw, man lii laa lay ñaan, kaw ak suuf yëpp militaire yi nañ ko garanti. Sa tànk buy teggee balaa teg nañ xool ndax sa tànk fi nga koy teg garanti na wala garanti wul. Man lii laa ko bëggee.
Naby Vision.
Comme que yow moom sa mentalité nekk na ci loo xam ne yooyu lépp décision boo jël na décision boobu nag fekk defoo ko du am jàmm. Kon ñun tamit li ñuy wax fekk gisuñ ko du am jàmm. Waaw, sa kaaraange gii moom ngal la rek boo fay dem nañ ko garanti bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, nga lijjanti leen ci jàmm, ñu ci jàmm. Wasalaam.
Salaam salaam. Tey dama ñëw pour wax ci argument yi nga xam ne opposition bi moom la ñu am, ñaari argument. Benn bi mooy suñu amee majorité dañuy imposer le président Diomaye Faye mu dàq Ousmane Sonko. Su ko deful, loi bu ñëw duñ ko voté, budget bu ñëw duñ ko voté, duñu contrôler li nga xam ne ni moom la gouvernement bi di def. Dañuy bloquer réew mi, oto du daw, charrette sax du daw. Noonu la ko Barthélémy Dias imaginer. Kon ñu xam ne ñii kat ku leen jox benn député sax, député boobu boppam la fa nekkal, du fa nekkal askan wi. Ndax ki nga xam ne ni mooy seen tête de liste wax na ko, te ñun ay député Sénégal lañ bëgg.
Naby Vision.
Beneen bi mooy dañuy wër naan Ousmane Sonko moo waxoon ne Macky Sall bu ko jox, bu ko kenn jox majorité, ndax boo joxee président majorité day doon buur di bumme. Waaw, bu ñu xoolee kay li nga xam ne ni moo passé, day wane ni président Ousmane Sonko lu mu doon wax dëgg la. Gis nañ Macky Sall ak ñi mu àndal ni ñu pasar pasaree alalu réew mi, ni ñu reyee sunu doom yi, ndax ay député yoo xam ne nii duñu xalaat, duñu xool budget, lu ñëw rek dañuy gëmm voté. Am ñoo xam ne dañ naan ñoom seen yoon newul ci loi, ay député Macky Sall lañu, lu ñëw rek xooluñu ci intérêt Sénégal yi dañ koy voté. Kon le président Ousmane Sonko bu waxoon ca jamono yooyu que ne moom mi nga xam ne ni kenn gënu ko xam Macky Sall, ne président bi kenn waru ko jox majorité, mais loolu dëgg la, mais loolu du tey. Kii di Macky Sall du le président Diomaye Faye, te le président Diomaye Faye li mu wane mooy que ay militants Pastef daf leen bëgg bàyyi ñu libre, bëggul dugal loxoom ci dara loo xam ne ni parti bi tey mi ngi ci.
Naby Vision.
Firnde bi mooy biñ ko falee président de la République, ci la démissionné ci postam de secrétaire général du parti, nga xam ne c'était la deuxième personnalité du parti. Militant Pastef yi nga xam ne ni aussi ñoo nekk ci liste Pastef bii, nga xam ne liste musul mel ni moom, Ndax amul ku ñu fàtte. Woyu laago yi ñi ngi ci biir, doomu daara yi ñi ngi ci biir, détenus politiques yi ñi ngi ci biir, de grands cadres aussi ñi ngi ci biir. Mais ñii bokk Pastef ay nit lañu yoo xam ne ni dañu am esprit critique, dañu xeex seen liberté ba nga xam ne nii duñu jaay seen liberté boobu ak seen xeex yooyu benn président boo xam ne nii day def lu ko neex. Misaal bi mooy bërki démb rek biñ fi nommé koo xam ne nii jaar-jaaram patriotes yi rafetlu wuñ ko, waaye pétition lañ génne, en moins d'une heure de temps mu am 3000 signatures. Te sunu président un patriote bokk ci ñun, mais moo ko nommé. Kon xam ngeen ni député yi nga xam ne ni Pastef def na leen ci listam, ay patriote lañu yoo xam ne du ne lu ñëw rek ñu voté ko, bu nekkul njariñu Sénégal duñ ko voté. Ndax Pastef noonu la bindewoo, ay militant am
Naby Vision.
kenn du leen jox moyen, seeni militant kenn du leen fayal siège, kenn du leen jox xaalis. Au contraire, ñoom ñooy jël seen xaalis di ci def, di jël seen bakkan, di jël seen ñaq ngir njariñu Sénégal. Ñooñu nag bu ñu taxawee Assemblée nationale, mais njariñu Sénégal kese lañ fay défendre, du njariñu nit. Kon nag 150 députés pour Pastef sax doyul. Dama ne Pastef bu ñu amoon 100%, bis bu président de la République indee loi boo xam ne du njariñu Sénégal, Pastef duñ ko voté, député Pastef duñ ko voté. Loolu war na leer bu baax ci boppu Sénégalais yi.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Gis ngeen nguur gi lu mu bëgg-bëgg defar réew mi ak bépp stratégie bu mu teg ak bépp projet bu mu teg, te nit ñi ci seen jëmmi bopp maanaam jéemuñu changer mentalité ak sunu façon de vivre bi nga xamante ne daf ñuy tàddal. Mais c'est comme zéro, maanaam réalisation bu ñu fi mënti def te nit ñi ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom jéemuñu changer mentalement, c'est comme zéro. Li tax moo loolu mooy da ngay dégg Ousmane Sonko mu ne dañuy réduire dépense su état bi, maanaam dañuy économiser, dañuy réduire ba jéem a fexe ba réew mi jëlaat li nga xamante ni loolu la moom économiquement. Mais bu fekkente ni nguur gi mi ngi def loolu noonu yëpp te nit ñi ci seen jëmmi bopp, population yi ñoom tamit jéemuñu réduire seen ay dépenses, maanaam jéemuñu économiser, maanaam problème dafay am foofu. Parce que réew mi bu développé te yow mënoo développé wu, loolu amul sens quoi. Li tax moo la mooy réew mi mën na développé te yow doo développé. Li koy waral mooy yow la ngay am da nga dul xam nan naka nga koy gérer ba mu mën laa jariñ. Loolu c'est important parce que nit ñi li ñu war a xam mooy
Naby Vision.
Man damay xaar ñi nga xamante ni ñoo yor économie réew mi génn di def ay débat, di def ay vidéo, maanaam di soññ sénégalais yi, maanaam di leen yedd, di leen teg ci yoon boo xamante ni sénégalais yi seen jëmmi bopp tamit ñoom dañu war a économiser ba pare di réduire seen ay dépenses. Maanaam économiser, ça ne veut pas dire nay, maanaam def xaalis ci loo xam ne c'est inutile. Maanaam il faut que sénégalais yi bàyyi ko pour mën a développer wu. Il faut que langage de vérité boobu état bi di ko téye tamit. Mais dañuy wante dëgg parce que nit munoo ne yow da nga bëgg a développer te loo liggéey ba dajale yàq ko ci loo xamante ne ay futilité la. Parce que man munu ma nangu réew mi di Sénégal ñu ne li ci ëpp ay pauvre lañ, mais tey bu ngénte amee nga gis nit dajale, nit jël ay millions def ko ci, te loolu mu ciy def da koy économiser pendant des années. Mbokkam yi tamit dem jëli ñoom li ñu yor ñëw dolli si, te mbokk yi ñoom du ñu xalaat ni ñoom xaalis ba ñuy jël dina la ko si dollil. Tey bu ñu ñëwoon ne nan la ko jàppale pour nga liggéey, yow di nga mën a gën a avancer. Loolu c'est important. Mënuñu nit dee ñu jël ay millions def ci dëj ba pare ñu ne ñun dañu bëgg a avancer, mais loolu c'est incohérent quoi, mënul nekk. Parce que ku dee dee na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yërëm ko, mais nit dee ba pare nga jëlaat ay millions dëjël ko, te millions yooyu mënoon servir leneen famille boobu. Loolu tamit beneen kaala boo xam dañ ko war a lijjanti. Xam nga bu dee sax ay mariage on peut comprendre affaire yooyu, mais lu jëm ay ngénte, ay dëj, mais comment on peut prendre des millions di ko ci def te yow boo xëyee après suba da ngay dem nga ñaan ndékki? Mais il faut que tamit ñu waxante dëgg. Événement yi, feeti tabaski, korité, ni koy nit ñi di feete, jël ay millions def ko ci ba pare wëlbatiku ne yow da nga bëgg développer, da nga bëgg économiser, da nga bëgg avancer, loolu mënul nekk. Màggal yi soog a ñëw, mais dañuy waxante dëgg. Nga bëgg chaque année wala chaque 3 mois wala chaque 6 mois, Sénégal chaque 3 mois wala chaque 2 mois la nga jotoon économiser yëpp nga.
Nga jël ko def ko ci ab fête wala ci ab xew daal di toog. Il faut qu'on revoie les choses ngir Yàlla. Maanaam nit économiser, ça ne veut pas dire nay. Dafa am loo xamante ne ay futilité la, am na cosaan yoo xam ne ak aada yoo xamante ni daf ñuy tardel, mais il faut ñu bàyyi ko.
Naby Vision.
Parce que il faut nit ñi di jéem a économiser, maanaam di organiser seen vie. Maanaam li ngay am par weer, il faut que nga koy organiser ba mu mën la ba nga mën ci dund, mu mën la jariñ ba mën a des. Loolu nag damay xaar économistes yi ak ñi nga xamante ni ñoom xam nañ wàllum finance, ñu ciy def ay vidéo di ci dimbali nit ñi quoi. Loolu c'est très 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 important, parce que on peut pas continuer ak désorganisation boo xamante ni ci dëkk bi, lu nit yor def ko ci ay futilité toog ba ci dem Màkka yi. Nit day rey boppam lu nekk pour dem Màkka te moom munu ko. Beneen cas, yeneen cas yi ñëw mooy tey nit ñi li ñu mënul rek la ñuy dugg. Newuñu kenn bu mu takk jabar, mais dañoo mais tam war nañ xoolaat ni ñuy takkee jabar quoi. Parce que yow munoo nekk amoo kër, dem takk ñaar ñetti jabar, nga luweel ku nekk ba pare nga ne bëgg yow da nga bëgg ne da nga bëgg a développer, bëgg a avancer, wala nga yor sa kër bàyyi benn néeg, am fa benn jabar kese, jur fa tamit ay sept, six doom, cinq doom ci benn néeg boo xamante ni yow leer na leen ni yow ñii après ëllëg naka lay mujjee. Xale yi bu ñu màggee mooy waral ñuy fanaanaadu ci perron kër gi. Bu ñu demee ba toll benn âge bi di fanaanaadu seen kër copain yi, jekki-jekki mujjee ci mbedd mi. Mais c'est ça, il faut que ñu xoolaat la façon dont ñuy demee ñun sénégalais. Il faut que ñu xoolaat façon bi ñuy demee. Newuñu kenn bu mu takk jabar, mais boo ko mënee xëy na. Mais da ngay gis ñoo xam ne mënuñu ko, lu ci lu cëpp duñ ko mën, takk ay trois quatre femmes ba pare dem luyel leen ku ci nekk, ku ci nekk nga bëgg ko yor, am ay 10 15 doom te mënoo ci yor kenn. Boo waxee ñu ne waaw, ma ngay xeex diine wala ma ngay xeex nanga. Mais il faut qu'on revoie les choses. Nit ki loo mënut mënoo ko. Il faut organiser la vie. Adduna dañ koy organiser. Mënoo ne lii sama bëgg-bëgg la rek, lii laay def. Boo waxee ñu ne suba suba Yàlla la. Certes, suba suba Yàlla la, mais ndimbal na ca fekk loxol borom. Il faut qu'on revoie les choses, parce que loolu mooy mën a tax ëllëg ñu mën a yar xale yi ci ñoo xamante ni après dañuy màgg ñoom tamit nekk dans de bonnes conditions. Mais takk jabar gauche droite te mënoo ko luyel ku nekk, am ay doom gauche droite te mënoo leen yor, xale yi di nekk ci mbedd mi di taxawàllu, màgg nekk ay agresseur, ñiy wëlbatiku nekk ay entre guillemets jigéen ñuy jaay seen bopp. Loolu nañu ci veiller di xool quoi, organiser suñu vie. Li ñuy am nu xool nan la ko ni ñu koy amee ba pare, xool nuñ ko organiser ba nga xamante danañu mën a jariñ suñu njaboot. Loolu c'est très important, te yaakaar naa ni langage de vérité yooyu état bi dañ ko war di tee tamit bu bëggee changer dëkk bi. Il faut que les mentalités changent. Asalaamaaleykum.